Bamba Kenkaay yori boo amee looy conseil, demal nga conseil ko sa papa wala sa yaay. Man xaalis fëkkuma, kër fëkkuma, yére fëkkuma, alal fëkkuma, ànd ak nit fëkkuma. Bu nekkoon ay milliards kese moo tax ma ànd ak nit, bonoon Ousmane Sonko du ma ko xam, du ma xam Ousmane Sonko. Ousmane Sonko laa mujjee xam si ñi ma xam. Man sama xeex xam la la woon, ma xeexal Sénégalais yi, xeexal Sénégal ba injustice bu ñuy teg doomu aadama yi mu dëñ. Ousmane Sonko ñëw fekk si ma si loolu. Kon yéen patriotes yi, ñenn ñiy wax naan damaa dof, il faut ñangu sama téléphone yi. Kaa leen, kaay leen jël sama téléphone, kaay leen ngeen jël sama téléphone. Maa ngi xaar ak pied fermé. Dégg naa sax ñeneen ñi naan il faut ñu woo yaayam wala papaam pour mu récupérer téléphone. Venez, maa ngi xaar, maa ngi xaar. Tey neex na, tey na ñaan lu sotti am borom, lu sotti am borom. Di nga leen naxari chaque jour lay def.
Fall, jaay ma combat bi, jaay ma ko. Man ma wane sama kanam tey. Xam nga bëri na lu may waxtaan di nëbb sama kanam, ma wan ko sama kanam pour mu xàmmee ma. Jaay ma combat bi, ma tégal ndeyam, amul sax détail. Kii réewul de, xam nañuy xamade barki Seexul Xaddim.
Ziar sama gars yi, man damay doog a yeewu quoi, yem si vidéo Bamba bi. Dégg naa mu naan day porter plainte. Bamba, bul porter plainte kenn, toogal xaar ko ba mu ñëw nga daqaar ndeyam. Bul porter plainte kenn, kii dafa dof. Kii Ousmane Sonko, bul naan, bul di wax sax ni mu ànd ak Ousmane Sonko moo tax muy menace waat. Kii Ousmane Sonko moo mën a wormaal nit, mais xam na ni kii dafa dof, du nit. Muy yab nit ñi di tële li dem du wax waxi nit. Kii waa Pastef, xeex bi ñëpp a ko xeex suñu waa ji ak Serigne Bamba Mbacke. Man damaa xeex, man damaa xeex, man damaa dem ci manifestation yu ñu autorisé, Manifestation yu ñu autorisé wul.
Naby Vision.
Man barki Serigne Bamba, fii ñëpp a fi xeex, ñëpp a fi naan lacrymogène. Bul muy telli telli fo, bul porter plainte, toogal xaar ko ba mu ñëw nga daqaar ndeyam. Kii dafay yabaate, dafa yab nit ñi, danga koy ñuus. Parce que sëñ Bamba, bul porter plainte, xaar ko ba mu digg Dakar wala mu wër la wala mu woo la na la fii ak fii, nga fekk fa ñuus ko. Loolay wax ji, dafa yab nit ñi.
Yéen ñaar ñi ak ñeneen ñi ci des, seen ñàkk fulla gii ngeen nekkee, bàyyi leen ko. Aw carte ngeen yore sànnil ko Bassirou Diomaye Faye, ñu yor aw carte sànnil ko. Carte gënul aw carte. Léegi lan la? Xeex ngeen xeex bi, gañe gañe bi, Bassirou Diomaye Faye fal, du ñu sant Yàlla, ànd ñu liggéey réew ngeen waaye Di xeexante seen biir, di waxante lu bon seen biir.
Naby Vision.
Léegi lan la? Lan mooy problème? Am leen fulla seen bopp. Lii ngeen def nii leer na ma Ousmane Sonko su ci yemee dana am lu ko naqari lool. Bassirou Diomaye Faye su ci yemee dana am lu ko naqari lool. Am leen fulla seen bopp. Léegi lan la? Ba may dugg kaso duggoo, ba may nangam la. Léegi lan la? Soo duggee kaso léegi nag, am na ñoo xam ne ñoo ngi ci prison ba léegi génn ko, am na ci ñoo xam ne faatu nañ, am na ñoo xam ne ñoo ngi ay gaañu gaañu ba léegi, am na ñoo xam ne lañ ciy yàq ci ay millions kenn xamul nu toll. Doo leen seet ci noonu ngeen rus noonu, ngeen téye seen làmmiñ bi, ngeen génn fi di ngal-ngali rek ba kañ? Moo leen benn kersa nag, soof ngeen lool.
Yow yaa gën a réew ñëpp. Yow Aswara, da nga war a nekk nit. Yow yaa moom nit ñi. Lan la yow wax ngay menacé waate naan ay kii ak bu ma ñëwee Dakar? Yow boo ñëwee Dakar, booy boobu moo la gën a wëyu, moo la gën a bandi.
Naby Vision.
Fii li nga subir rek lañ subir. May ñu suñu jàmm. Yow dañ la dugal si biir kaso bi, dañ ñu dugal si biir kaso bi. May ñu suñu jàmm, ñu lijjanti wuñ la. Yow ngay bandi bandi lu nekk si TikTok bi. Yow da nga yaakaar ne patriote yi ku si nekkul yoon ñun duñ la ko wax. Réew mi moo changé, amul patriote, amul APR, amul keneen, ñëpp lañ si bokk yemale. Ku deful lu dul yoon dañ la koy wax. Waaye dimbali nit ñi, waaye ngay jéem a menacé waate nii di jéem a jaay ñeneen. Gars yi ñoo la gën a woy fuuf, ñoo la gën a bandi fuuf, ba ñuy bandi bandi woo. Yow kenn dalaa xam. Yow Sonko moo tax nit ñi xam la, ngay bandi bandi lu nii di jaay ay affaire rewande. Boo defee yëfu dof duñ la ko wax. Waaye dimbalal nit ñi waaye kon.
Bon, ñun Sénégal suñu problème mooy nit day feebar, soxla ndimbal, mais duñ ko def de, duñ ko dimbale de, mais dañuy nekk di ko topp, di ko topp, di ko topp ba day dem ba day def lu nga xam ne après Xam nga, yow da nga naan non, su ma xamoon wala affaire yooyu noonu. Xam nga, parce que nit ki mën na feebar ba feebar bi jëlee ko, ngeen topp ko si lu nga xam ne mën na dem sax mu jëlee fa xaru wala mu nekk fa di saaga, lu di def di n'importe quoi, comme Azoura lu muy def nii. Gis ngeen Azoura, Azoura ku xam ni dëgg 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 doo nekk si réseau yi di daggasanteeg moom. Est-ce que comprendre ngeen? Azoura, ñu jege Pastef, ñu ko jege ñoo ko war a jàppale.
Naby Vision.
Dafa soxla, kii dafa soxla, il a besoin d'aide moralement. Comprendre nga? Kii il est malade. Xam nga, ku xam nit xam Azoura balaa mu doon dugg, balaa mu doon dem jeel sax, xam nga, ku xam ne da nga koy xool rek nga xam ne carrément kii nekkul si toutes ses facultés. Xam nga, après mu jógee foofu dem jeel, traumatisme bi, affaire yooyu noonu, xam nga, wérul. Xam nga, bu amee ñu nga xam ne dañ jege Pastef, ñu nga xam ne dañ ko jege, nañu wax ak moom, sinon lii dina ëpp loxo, dina fi dem ba wax lu nga xam ne après ëllëg, xam nga, ñëpp la ñuy xeeb. Man lu may wax rek, lu may wax dëmb moom laay wax tey. Di nga nit bu fi xalaat ni que yow yaa gën a xeex tey ba Pastef egg fu mu yegg, da ngay nax sa bopp. Yaa mais cas Azoura Fall moom, ah, ku xam ni dëgg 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 dëgg, doo nekk fii naan da ngay daggasante ak moom ci réseaux sociaux yi wala affaire yooyu noonu. Xam nga, kii il a besoin d'aide morale, na ko gars yi jàppale, na ko gars yi jàppale, ñu dem faju ko. Waaw, parce que kii mentalement dafa feebar. Waaw, dafa feebar, dem leen jàppale ko. Wax bi yëpp loolu la, darul nekk fii di daggasante ak moom, xam nga, wala di gis lu muy wax dafa ñaaw wala affaire yooyu. Lu muy wax dafa même mu ñaaw amul problème, mais état bu mu nekk la. Waaw, jàppale leen ko comme nit bu feebar. Léegi ñu ko war a jàppale nag, nañ ko jàppale, loolu rek la, mais du nekk fii di daggasante ak moom wala di partager ay vidéo wala affaire yooyu noonu. Waaw, c'est juste ça.
Hello, xaaral ma ñëw rëkkal sa mbokku patriote bi Azoura Fall. Azoura Fall, sonal nga nit ñi de, nga mel ni nagu communion. Suna Azoura Fall, nit ñi dañoo sonn tamit, nga may nit ñi jàmm ak salaam. Buñ ne nii rek nga génn di saaga. Yow daay xaw ma ana góor ak saytaan.
Naby Vision.
Yow jikko bi nga yor du jikko góor, jikko jigéen la. Ko jigéen ñi sax yoratuñu jikko bu bon bi nga yore. Yow buñ ne nii rek nga ñëw naan di wax ay bal di saaga. Fii koo fi saaga mu fayu, gënoo feereew kenn ko. Projet bii nga naan am na ñoo xam ne duñu ay patriote. Gis nga projet bii xeex, malgré xeex nga ko, mais yow li nga defoon ci lu baax yépp yàqaat nga ko, parce que projet bi yow ak say morooma ko doon xeex. Ñi nga xam ne nekk ci internet bii bëgg duñ mës a génne seen kanam parce que lañ bëggu ñoo siiw ko yore seeni compte, chaque jour ñu dugal di wax ci projet bi. Projet bi rek lañ doyloo. Am ñoo xam ne yore seen milliard di ko def ci projet bi ko mësuñoo bëgg a feeñ. Am ñoo xam ne ñàkk ci seen bakkan. Mais yow ba nga génnee prison lañ la waroon yóbbu, jàpp la, wat say cook, dagg say ongle. Yow kenn xamul looy niroo, nga wat say faas. Yow yaa gën a ñaaw ci patriote yi, kenn xamul looy niroo, nga mel ni xar, kenn xamul. Man daal mënuma comprendre. Man nag duma la dépassé, mais am na yoo xam ne boo génnaatee saaga wala nga wax leneen nag, loo si jële nanga ko ëmb dugal sa poos, xam ne yaa ko moom. Sonal nga nit ñi, buñ ne nii rek nga génn di wax, buñ ne nii rek nga génn di wax. Mayal nit ñi jàmm. Projet bi dafa am ñu ci ñàkk seen bakkan, ñooñu instant bi justice la ñuy xaar pour seen doom yi ko. Yal na leen Yàlla xare àjjana. Ñun taluñu ay nekk fi di benn bennoog de. Yow ba nga génnee prison lañ la waroon jël, yóbbu la, tëj la ci néeg, faj la ba nga wër, ñu nangu sa téléphone. Parce que man bu njëkk dama ne woon dépression nga am, mais yow nag lii nekkati dépression, réew la. Buñ ne nii rek nga génn di wax di fuñ fuñaaral, gaaw a mer, say baqata nga mel ni liir boo liir buy doog a juddu.
Naby Vision.
Sonal nga nit ñi de, doomaraam.
Bonjour patriotes du Sénégal, ma ñëw defal leen journal patriotique u tey samedi 13 avril 2024. Ma koy commencé ndax presse bi, waxoon naa leen ne sama combat yéen kese la. Waaw, parce que presse bi gis nañu titre yi ngeen di def temps yi nii yëpp, chantage bi ngeen di def président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement bi, ça ne marchera pas. Loolu pratique yu yàgg yi la, yu anciennes yi, léegi mënatul jàll parce que duñu ko accepter. Donc li ngeen di def nii, di jéem a def trafic d'influence pour wane ne yéen mën ngeen manipuler information bi nu mu leen neex, yéen da leen a seetaanul sax, dégluwuñ leen, liiruñu leen, mënoo leen fi wax dara luy changer avis wu population bi nga xamante ne à 54 % dafa voter gouvernement bi fi ne. Donc ça va être difficile pour vous ngeen basculer li nga xamante ne moo di avis populaire bi wala espoir populaire bi nga xamante ne dafa am actuellement. GFM, Youssou Ndour, Sen TV, Bougane, E-Media, Mamadou Ibra Kane, 7TV, Maïmouna Ndour Faye, ak site en ligne yi, ñoom Seneweb ak ñoom Leeral, Dame Dieng, ñoom ñu noonu, ak ñi nga xamante ne ñooy presse écrite bi, surtout presse écrite bi. Damay taxaw foofu noonu. Waay waay, ngal tonton Babacar Dione, arrêtel, arrêtel. Lii quotidien fii amuloo ñu fi jaayul. Abdoulaye Diouf Sarr dina gagné Dakar, Abdoulaye Sylla ndax moom titré nga ko, titré, titré, titré ba sonn. Yow encaissé ngay def, ku la jox le plus offrant rek nga jël ko ne ko daj ci titre yi, def lu la neex. Ce titre tey bi, ministre trop bavard. Nga ñëw ci Abdourahmane Sarr, nga ne moom mooy ministre de l'économie bi gën a bëri wax bi Sénégal musul am. Nga ne Birame Souleye Diop warul lijjanti waxu sponsoring ndax moom liñ koy xaar mooy suñu gestion wu ressources minières. Nga ne ministre yi dañoo war a topp ci ki nga xamante ne moo di président Bassirou Diomaye Faye te bàyyi wax ji. Nga ne ñu tamit Mame Mbaye Niang blanchi par la Cour des comptes. Foofu dama fay taxaw tuuti parce que gis naa ay patriotes di ma ci interpellé. Way way, Mame Mbaye Niang Bi yëpp comme par hasard, jour passation de service am, taxaw di wax ne Cour des comptes daf koo blanchir.
Naby Vision.
Ma fàttali leen ne Mame Mbaye Niang, IGE moo ko épinglé. Loolu yàgg na, depuis 2015 ba léegi kenn dindiwu ko te du deñ. Donc bu ñëwee taxaw ne Cour des comptes daf ko blanchir ci at bii ñu génn, il fait benn jeu lay def ci maaynu nit ñi. Loolu amul, amul te du am. Nga ne waat tamit chef de l'État dafay encourager dénonciation wu irrégularité yi. Ben forcément, en fait, qu'est-ce que vous voulez? Lan ngeen bëgg? Yéen fexe ngeen, yéen presse bi, manipuler ba ki nga xamante ne moo fi nekkoon may na leen 40 milliards impôts yu ngeen waroon a fay ci seen poche. Macky Sall may leen ko. Loolu yépp ci coût Macky Sall yu mu nekk di def lu toll ni 40 milliards. Yaa ngi dem di fi bàyyi kees boo xam ne amul dara. Ngay jël non seulement ay étrangers di leen di may ay impôts yu ñu waroon fay, mais tamit ay sénégalais. Sénégalais yooyu sax ñoo ko waroon njëkk a bañ. Mais bon, comme que Sénégal dafa am nu muy fonctionner, ay ca nañ ci dem ci manipulation yi ñuy def yi. Toujours ñi ngi wax ne le président Bassirou Diomaye Faye encaissé na 324 milliards de francs CFA. Dama bëggoon taxaw foofu rek pour expliquer ñi nga xam ne dañuy dégg 324 milliards, xamuñu fu mu jóge. Xam ngeen ne Sénégal dafa am ay partenaires yoo xamante ne dañuy def ay financement, maanaam ay partenaires techniques et financiers lañ. Donc ñooñu dañuy génne xaalis di ko investir ci Sénégal. Léegi investisseurs yooyu nag ñoo bloqué woon xaalis bi depuis janvier, février, mars, vu contexte bi ñu nekkoon, situation bi nu mu compliqué woon, ñoom xamuñu woon fan la ñuy teg seen tànk. Ginnaaw ndax léegi mbir mi leer na, fal nañu président, lépp ci jàmm ak salaam, ci la ñu débloqué nag fonds yooyu nga xamante ne ñoom dañu ko bloqué woon pour jébbal ko état du Sénégal. Donc dama bëggoon leeral mbirum 324 milliards yooyu noonu pour ngeen comprendre ko. Beneen bi mooy mbiru mburu bi ngeen di gis nii ci suba ba léegi ñuy wax ne baguette de pain bi wàññi nañ ko, jóge na 175 dem 125. Loolu amul. Encore une fois, ñoom la rek ñooy jël li nga xamante ne mooy ay fausse information yu mel ni xam nañ ne population bi dañ koo bëgg a dégg, ñu mettre la pression ci ñi nga xamante ne ñoo jiite, di ko diffuser seen site yu ñu am yi, ñu koy gën a partager. Ndeysaan, population bi, surtout patriotes yi, di gën a partager loolu, alors que c'est une information Lépp loo xamante ne jël nañ ko comme décision, billaay am na ay yenn sites yoo xam ne du ñoom ñoo koy relayer, di ngeen ko gis fi ngeen ko war a gisee.
Naby Vision.
Donc faites très attention si information yi ngeen di partager. Li may mujjee nag mooy mbiru passation de service yi. Gis ngeen ne semaine bële na le passé, ñi defoon passation de service bëriwul woon noonu, mais semaine bi ñu jeexal nii, presque ñëpp jeex na sax, foog naa ñëpp def nañu passation de service yi. Ñi nga xamante ne ñooy ministre entrant yi def nañu ay prise de parole, ay discours yoo xamante ne vraiment dal na xel. Ku ci wax ku ne, ah, da ngay dégg ne kii di wax, li muy wax ci xam-xam la ko teg, du poste politique. Ba pare, li ma ci gën a neex, amul mbumbaay, amul affaire yooyu noonu ñu tàmman di def. Rupture bi ñoom ñu ngi koy wone ci li nga xamante ne moo di passation de service yi ni ñu koy defee. Leneen li mooy pression bi leen seen premier ministre teg tax na ba ñoom ñëpp tey boo xoolee ci seen page yi ci réseaux sociaux yi, jàllale nañu lettre président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ci seen page yi, ci direction yi ñu am yi. Xam naa sax boo demee ci direction bu nekk, physiquement taf nañ ko foofu noonu à la demande du Premier ministre. Madame le ministre de l'Intégration africaine et des Affaires étrangères nag, ma préciser ne moom mooy deuxième personnalité wu gouvernement wu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak monsieur le premier ministre Ousmane Sonko. Donc moom def na passation de service bi le jeudi. Bu mu ko defee nag, démb vendredi bi dafa recevoir ay ambassadeurs yu bëri pour marquer li ñuy wax ni son empreinte. Donc ci ñu mu recevoir, ambassadrice su France bi, madame Christine Fages, recevoir na ko, recevoir na ambassadeur u Union européenne Jean-Marc Pisani, recevoir na tamit ambassadeur u Royaume Maroc muy monsieur Hassan Nassiri, recevoir na tamit ki nga xamante ne mooy ambassadeur u République Guinée-Conakry, donc Mandiou Dioubaté mooy monsieur l'ambassadeur.
Naby Vision.
Recevoir na ambassadeur u République islamique de Mauritanie, mu nekk son excellence Ahmadou Ould Ahmadou. Recevoir na tamit ambassadeur u République du Mali muy son excellence Mohamed El Mokhtar. Recevoir na tamit ki nga xam ne moo di ambassadeur u République du Cameroun muy monsieur Jean Ko Tanga. Donc ñooñu la recevoir gum ci journée vendredi démb bi. Mu bëggoon rek terminer par ñi nga xam ne ñoo am ay problème mu seen kayit yu yàqu yi ak nationalité bi ñu perdre et tout, pour que na ngeen jóg ngeen dem, bu leen toog di xaar ñu defaral leen ko. Dem leen ci bureau des archives yu tribunal yi ngeen dépendre, ñoom mën nañ leen débloquer situation boobu. Réew mi changé na, donc bu ngeen demee ci tribunaux yi, normalement tribunal bi ngeen dépendre, fi ngeen juddoo yéen, tribunal bu mu dépendre, normalement bu ngeen demee ci bureau ci archives yi, ñoom mën nañ leen génnee seen numéro d'origine bi, maanaam numéro bu baax bi ci boppam mën nañ ko génne ba tax ngeen mën a def poursuite yi ngeen war a def wala ngeen delloowaat seen kayit yi comme ni mu waree. Donc bu leen toog di xaar nit di leen ko defaral wala ñu naan leen gouvernement bi lii la wax wala ministère de l'Intérieur lii la décidé. Am na loo xam ne état moo koy def, mais am na loo xam ne yow citoyen bi yaa koy def. Lu yàqu yàqu na nag ba pare, mais mën nañ ko defaraat. Kon nañu jóg ñu jëm koo defaraat, ndax ñii liñ fi yàq dafa bëri. Bu ñu naree Xaar gouvernement rek du baax.
Naby Vision.